Wal maani Sayyidil wujudi wa alami suhuudi sayyidina wa mawlana Muhammadu imaamullahi almahdi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi sant Yàlla sunu borom, cant goo xamee ne day yelloog tolluwaayu jëmmam ji subhaanahu wa taala, di julli ci yonentam bi Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan sunu borom yal na Yàlla yokk ay leeram, yokk ngëneelam, yokk darajam ak maxaamam ca boroomam àddina ak alaaxira. Julli googu Yàlla ko Yàlla wàccee ci njabootam gi ak ci saxaabam yépp ak ci ahlulaay gépp ak bépp jullit. Ñu ngi nuyu nag di jiital ci nuyoo gi sunu xalifa Seydina Abdullah, di ñaan sunu borom Yàlla na Yàlla dollee guddal ay fanam, sunu borom ba wéral ko, dolli ko yàggal lool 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 lool. Te wàccee nuyoo gi si njaboot gi ak saxaaba yépp, te di kontaan lool ci dalal gi ñu dalal ci waxtaan bi ak it ci rajo bi. Yaakaar naa ne ñu ngi koy bëgg a miin comme ni nga ko waxee woon sànq, waaye loolu lépp it ci seen baax dong la. Waaye wala kulli xaalin ñu ngi sant sunu borom te di kontaan tamit ci waxtaanee tomb bi nga xamee ne moo nu fi tax a teew, muy wàllu zikr, muy tomb boo xamee ne moom mooy cosaan, mooy cosaan, mooy cosaanal diine, moo ci njëkk waaye moo ci mujj. Ndax kii nga xamee ne moom la ñu gëm muy Seydina Limaamu Laay sallallahu alayhi wa sallam, ba ko sunu borom bindee ca azal mu nekk di ab leer te nekk gul di jëmm, Yàlla sunu borom jaarale na ko ci fukki kiiraay ak ñaar. Fukki kiiraay ak ñaar yooyu, kiiraay bu ci ne def na fa ay junniy junni at yoo xamee ne da daan sàbbal boromam di ko fa tudd. Ba demee ba kiiraay fukk ak ñaar yépp mat, Yàlla daal di ko fay jëlewaat, wàccee ko ci géej goo xamee ne fukki géej yoo xamee ne ay géeji leer la, mais géej yooyu yépp ci zikkër la leen xuusee ba jàll leen. Kon moo tax ma ne zikkër mooy cosaan. Waaw, waaye tamit incha allahu rabbana bu ñu demee ba si kanam dinañu wanewaat li tax ñu ne zikkër tamit moom moo mujj ci mbir yépp. Te di wax ne diine ji nga xamee ne moo di diine islaam, fukki maxaama moo ci nekk. Diine islaam fukki maxaama moo ci nekk yoo xamee ne sunu borom tudd na ko ci alquranul karim ca suratul Ahzab. Sunu borom mu ngi naan bismillahi rahmaani rahim, innal muslimina wal muslimaat wal muminin wal muminaat wal qaanitiina wal qaanitaat wa saadixiina wa saadixaat wa saabiriina wa saabiraat wal xaasiina wal xaasiaat wal mutasaddiqiina wal mutasaddixaati wa saa'imiina wa saa'imaat wal xaafiziina furujuhum wal xaafizaat wa zaakiriina laaha kasiiran wa zaakiraat a'adda llaahu lahum magfiratan wa ajran aziman. Kon fukki maxaama yooyu ñoom ñoo nekk ci diine. Moom mooy jullit, Yàlla nga koy lim ne jullit bu góor bi ak bu jigéen bi. Jullit nag buñ ko waxee moom mooy ki jox boppam Yàlla, kooku mooy jullit. Waaw, muuminiina wal muuminaat, muumin nag moom mooy ki nga xamee ne yamul ci joxe boppam waaye dafa gëm sunu borom, nangul ko lépp loo xamee ne sas na ko ko, kooku mooy muumin. Mu ne wal xaanitiina wal xaanitaat, Yàlla nee na nag ak ki nga xamee ne moom day jaamu Yàlla ci góor ak jigéen. Kon gisee ñaar yëpp fu Yàlla tuddee góor ak tudd na jigéen. Kon ñetteelu maxaama bi mooy waxaanitiina wa xaanitaat. Ñeenteelu maxaama bi Yàlla ne wa saadixiina wa saadixaat, maa ngi tamit kañ ñi nga xamee ne Woy dëggal lañu ci góor ñi ak ñi nga xam ne woy dëggal lañu ca jigéen ñi. Mu ne wasaabiriina wasaabiraat, Yàlla nee na tamit maa ngi kañ ñi nga xamee ne woy muñ lañu ci góor ñi ak ñi nga xamee ne woy muñ lañu ci jigéen ñi. Wal xaasiina wal xaasiaat, nee na maa ngi kañ ñi nga xamee ne it woy toroxlu lañ jëm ci seen borom ci góor ñi ak jigéen ñi. Wal mutasaddixiina wal mutasaddixaat, Yàlla nee na tamit maa ngi kañ saraxekat yi ci góor ak jigéen. Wa saa'imiina wa saa'imaat, nee na maa ngi kañ ñi nga xamee ne woy woor lañu ci góor ña ak ca jigéen ñi. Mu ne wal xaafisiina furujuhum wal xaafisaat, maa ngi kañ ñi nga xamee ne sàmm nañu seeni awra ci góor ñi ak jigéen ñi. Mu ne nag wa zaakiriina laaha kasiiran wa zaakiraat, maa ngi kañ ñi nga xamee ne tuddkatu Yàlla lañu lu bëree bëri bëri ci góor ñi ak ci jigéen ñi. Kon gis nga maxaama yi Yàlla lim te muy maxaamaatul islaam yi nga xamee ne 10 lan. Gis nga ba ca mujj féete ci kaw ëpp ci doole moom mooy maxaama zakirina la kasiran wa zakiraati, moom la sunu borom mujjee tudd. Mu ne ñooñu ñëpp nag aadallaahu lahum magfiratan wa ajran aziman, Yàlla nee na maa ngi leen di xaare li nga xamee ne moo di ab njëggal ak yool woo xamee ne yool wu rëy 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 rëy, Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala boole nu ci. Nga ñëw ci waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ne alaa unabbi'ukum bi xayri ahmaalikum wa azkaaha inda malikikum wa arfaiha fi darajatikum wa xayrun lakum min infaaqi zahabi wal waraxi wa xayrun lakum min an talxaw aduwakum fa tadribu a'naaqahum wa yadribu a'naaqakum fa xaalu balaa ya Rasulullah xaala zikrullahi taala. Ndef salaa sallam dafa ne dafa woo saaba yi dajale leen, mu ne leen ndax duma leen wax li ngeen di jëfal Yàlla yépp ban jëf moo ci gën, waaye jëf yooyu tamit ban moo ci gën a sell ca kanamu sunu borom, ban jëfit moom mooy bi ëpp daraja ci lépp li ngeen di jëfal Yàlla. Kaay leen ma wax leen jëf ji nga xamee ne moo gën ngeen di joxe ay wurus, di joxe xaalis te di ko def ci yoonu Yàlla. Kaay leen ma wax leen jëf ji nga xamee ne moo gën ngeen dajeek seen noon ci biir diini islaam, maanaam ngeen dajeek noonu Yàlla yi nga xamee gëmunu Yàlla, ngeen daje ci toolu xare. Nee na bu ko defee ngeen di cor seeni baat ñoom it ñuy cor seeni baat yéen way gëm yi, te lépp nekk ci yoonu Yàlla. Saaba yi ni ko ankay, mu ne loolu nag moom mooy zikrullahi taala. Kon tudd Yàlla moo gën ci mbooleem li nga xamee ne jaam bi mu ngi koy def, moom moo ci gën a sell it ci kanamu sunu borom, moo ci ëpp daraja. Te lu alal bari bari bari, lu koom-koom bari bari bari, nit ki di ko def ci yoonu Yàlla, Yàlla nee na ba tey sax ci di mu tudd moom a ko gënal. Jihaad fi sabilillahi la muy rëy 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 tamit, Yàlla nee na sax ci tudd Yàlla moo ko gënal. Kon nga gis ne zikar lu am doole la te lu kawe la ci sunu borom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam teg ci mu ne la zikrullahi fil ghadaati wal asiyi afdalu min xatmi suyufi fi sabilillahi wa min i'taa il maali saxan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na sax ci tudd Yàlla ci suba yi ak ngoon yi moo ëpp doole ci sunu borom. Nee na nga bocc ci sa jaasi sóobu ci yoonu Yàlla di ci xare, waaye moo gënal sunu borom it ba tey nee na yor alal gu dul jeex di ko def ci yoonu Yàlla ba alal ji jeex. Kon nga gis ne lu yoolu jihaad lu muy rëy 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 rëy, yoolu tudd Yàlla ak ëpp doole. Waaye yoolu joxe la muy rëy rëy tamit, Ba tey yoolu tudd Yàlla moom moo ko ëpp doole. Mu ne ba tey mus nañoo laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: ayul ibaada afdalu indallaahi yowmal xiyaama? Xaala azakiruuna laaha kasiiran. Xultu yaa rasulallah, wa min al aazi fi sabilillah? Qaal law daraba bi sayfihi fi lkufaari wal musrikin xataa yankasira wa yaxtadiba damman la kaana zakirina laaha afdala minhu daraja. Dañoo mësa laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk ana yenn jaam ñooy jaam yi gën ca Yàlla bu ëllëgee yowmal xiyaam? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tontu mu ne leen mooy zakiruuna laaha kasiiran wa zakiraat, tuddkatu Yàlla yi lu bëree bëri bëri ci góor ña ak ci jigéen ñi. Am ci saaba yi muy Abu Hurayra mu ne ko: waaw yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñi nga xamee ne ñoom dañoo nekk di xeex ci yoonu Yàlla, joxe seen bakkan, joxe seen deret ci yoonu Yàlla, waaw ñoom nag ak ñi nga xamee ne ñoom ñu ngi tudd Yàlla, ñan ñoo ëpp doole? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk law daraba bi sayfihi fil kufaari wal musrikin xatta yen kasir wa yaxtadibu damman la kaana azzakiruuna la afdalu minhu daraja. Mu ne kooku nga xamee ne moo bocc ci jaasim jàkkaarloog noonu Yàlla yi di xeex ak ñoom, nee na bu jëloon jaasim jooju di ca cor baatu yéefar yi ak woy bokkaale yi, nee na ba jaasi ji dammatoo, nee na jaasi ji daldi sangook deret ci deretu gaa yooyu, mu ne du tee ñey tudd Yàlla ëpp ko daraja, ëpp ko doole ak maxaama ci kanam sunu borom bu ëllëgee. Ah kon gaa yi loolu am na solo lool. Yonent sallallahu alayhi wasallam dellu waxaat mu ne law anna rajulan fi hujarihi darahim yaqsimuha wa axar yazkuru laaha la kaana zakiru laaha afdala minhu. Imaam Tabari nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na mu ne bu nit yoroon néeg boo xamee ne dafa fees dell ak alal, alal jooju mu koy séddale ci biir jullit ñi te Yàlla doo nga tax, di leen jox di leen jox ba néeg ba ne pëng jeex tàkk. Mu ne keneen toog fële di tudd Yàlla, teewul bu ñu dajee bu ëllëgee ci kanamu Yàlla, ka doon tudd Yàlla moo koy ëpp doole ci sunu borom. Waaw. Kon nag la nga fay gis moo di lan? Fa zikrullahi afdalu maa yataxarrabu bihil mutaqarrabuun. Mu ne tudd Yàlla daal kon moo gën ci lépp loo xamee ne kuy sàkku jege Yàlla yaa ngi koy defal sunu borom. Képp koo xamee ne yaa ngi sàkku bokk ci woy jege Yàlla yi, ak yoon woo mën a jaar nga sax ci tudd Yàlla moom moo gën. Mu ne wa afdalu maa axtaahu li ibaadi fi dunya, te mbooleem li Yàlla jox ay jaamam fii ci àddina, mu ne la ca gën moom mooy ñi Yàlla jox, maanaam ñi Yàlla wërsëgale ci àddina ñoom ñu sax ci di ko tudd. Bépp teraanga bu Yàlla jox jaam fii ci àddina, ña ëpp doole ci teraanga yi moom mooy ñi sax ci di tudd Yàlla fii ci àddina ba keroog ñuy fekk seen borom. Yàlla sunu borom boole nu ca. Mu ne wa huwa unwaanul wilaaya, mu ne sax tudd Yàlla ci boppam nag moom mooy màndargay bokk ci gaayu sunu borom yi. Mu ne wa sixatul bidaaya, mu ne ki soobu yoonu Yàlla ngir dem ca boroomam, lay wane ne moom yoon yu mu soobu lu wér la ci moom, moom mooy sax ga muy sax ci tudd Yàlla saa su nekk. Mu ne wa dalaalatu safaa u nihaaya, lay wane ne it jaam bi àgg na ci boroomam ba jeex tàkk ci moom, jaxasoog moom, mooy sax ga muy sax it ba tey ci tudd Yàlla suba ngoon guddeeg bëccëg ci bépp waxtu. Mu ne wa ana jami al ibaada tazulu yowmal xiyaama illa zikrullahi taala. Bépp xeetu jaamu Yàlla boo xamee ni Yàlla faratal na ko ci jaamam yi, mu ne bu nit ka deewee rek day daal di jeex ba mu des li nga xamee ne mooy tudd Yàlla, moom rek ay continuer ba àllaaxira. Kon nga gis ne julli ak la muy foor foor, koor ak la muy foor foor, azaka ak la muy foor foor, aj màkk ak la muy foor, jihaad ak saraxeek yeneen ak yeneen yëpp ci xeetu jaamu Yàlla ak joxeek yëpp, La muy baax baax, la muy kawe kawe, la muy bëri bëri ngëneel, bu jaam bi xesee ba génn àddina rek, yooyu moom jeex na. Waaw, waaye turu Yàlla wi moom day sax àddina, day sax àllaaxira. Yàlla nga koy wax si Alxuraan ci sootu Ibrahim: yusabbitu llahu lazina amanu bil xawli saabiti fil xayaati dunya wa fil axira. Waaw, kon baat boobu baat la boo xamee ne day sax àddina, sax àllaaxira. Kon tamit nga gis ne Yàlla nga koy màndargal feneen ci sootu Yunus. Boo xoolee Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam moom la tëjee ca sunu witar ba, witar bu mu ñu jox, muy daawaahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyatuhum fiha salaam wa axiru dahwaahum an alhamdulillahi rabbil alamin. Kon gis nga waa àjjana ci biir àjjana dañuy sax ci subhanaka allahumma, mooy subhanallahi wa bihamdihi, baat boobu day continuer ba biir àjjana. Baatu salaam muy asalaamu aleykum, turu Yàlla la, day continuer ba biir àjjana. Alhamdulillahi rabbil alamin day continuer ba biir àjjana. Laa ilaha illallah day continuer ba biir àjjana. Kon daal turu Yàlla yu moom day sax àddina, sax àllaaxira, comme ni ko aay bi waxee. Waaye yeneen jaamu yi tamit lu muy foor foor yëpp, nit ki bu xesee ba génn àddina rek, yooyu daanaka wàcc nag. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne zakirullaha fil gaafiliina masalu lazi yuxaatilu anil faarina. Nee na ki nga xamee ne nag dafa nekk ci biiri nit ñu sàggan di tudd Yàlla, moom ki nga xamee ne moom li nit ñay sàggan sàggan ci yoonu Yàlla, moom mu ngi nekk di tudd boroomam ci seen biir. Nee na dafa mel ne nit ñoo xamee ne nekk nañu ci xare, xare ba tàng, ñii di daw, nee na kooku daal di taxaw. Waaw, kon ki nga xamee ne day tudd Yàlla ci biir way sàggani, moom am na daraja ju toll ne ñu duggoon ci xare ñépp daw, moom mu taxaw. Mu ne wa zakirullah fil gaafilina kal misbaahi fil baytil Muslim. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kii tudd Yàlla ci biir nit ñu sàggan mu ngi mel ne benn kër dong, benn kër te benn néeg dong di ca tàkk di leer, yeneen yi ci des yëpp dañoo lëndëm. Nee na yeneen néeg yi yu lëndëm yi moom mooy ñi nga xamee ne ñoom du ñu tudd Yàlla, waaye benn néeg bi nga xamee ne moo cay leer, ku fu waaye tollu di seen leer gi xam ne fële leer fa nekk, moom mooy misaalu ki nga xamee ne nekk na ci biir nit ñu sàggan day tudd boroomam. Mu ne wa zakirullah fil gaafilina kamasali sajarati xadraau fi wasati sajari lazi xattaxaatat min asarid. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ki nga xamee ne moom day tudd Yàlla ci biir nit ñu sàggan, moom daal mu ngi mel ne garab gu meññ ba verte. Nee na benn mu doon benn garab boo xam ne dafa nekk ci diggu àll boo xamee ne garab yépp a dee, moom dong mu des fa di dund, di meññ, di verte te di joxe ay tóortóoram ak ay meññentam saa su nekk. Waaw, kon garab googu nu mu gënee yeneen garab yi nga xamee ne woy dee lañ, noonu la kii tudd Yàlla ci biir woy sàggan gënee ñi nga xamee ne ñoom la nekk noonu seen biir. Mu ne wa zakirullah fil gaafiliina yaarifuhu llahu maqadahu fil janna. Mu ne kii tudd Yàlla nag ci biiri way sàggan, nee na sunu borom subhaanahu wa taala da kay wan palaasam ci biir àjjana te deewagul. Kon fi ñuy daanalee sunu waxtaan nag moom mooy ban njëriñ la tudd Yàlla am ak ban taxawaay la am ci jaam bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na góor Yàlla ba mu ngi doon wax, mu ne bi mu daawo mata zikri tamradu tahmadu al amradul batiniya min kibrin wa ujbin wa riyain wa nifaaxin. Mu ne sax ci tudd Yàlla nag suba ngoon guddeeg bëccëg moom mooy daal di moom mooy saafara feebaru baatin yi. Gis nga ñaari feebar moo am. Ki nga xam ne dafa feebar war a dem ci hôpital ba faju ji, mu dem ci médecin ba mu laaj ko lan moo la jot, mu ne ko nangam ak nangam, mu consulter ko xool xam ne carrément lii mooy feebaram. Bu ko defee mu digal ko ay garab yoo xam ne war na kaa jël. Waaye tamit ni mu amee feebaru zaahir tamit noonu la amee feebaru baatin buy nekk ci nit. Feebaru baatin bi nag feebaru xol la, feebaru ñàkk ngëm, feebaru jikko.
Mu ne ki nga xamee ne moom sax na ci tudd sunu borom subhaanahu wa taala suba ngoon guddeeg bëccëg, mu ne kooku day dem ba nga xamee ne feebar yi muy bëgg a lim day deñ ba set wicc ci moom. Lu mel ni ki min kibrin, lu mel ni ki rëy, ki sax ci tudd Yàlla ba tudd Yàlla gi jeexintal ci moom, nee na rëy day daal di deñ ci moom. Wa riyaa in, ngistal day daal di deñ ci moom. Wa nifaaxin, ak naafiq day daal di deñ ci moom. Wa suu xuluxin, nee na ki sax ci tudd Yàlla daa iman, kooku ñaawu jikko day daal di deñ ci moom. Wa xasadin, iñaan day deñ ci moom. Wa xillin, ak mbañeel day deñ ci moom. Wa xubbu riyaasatin, nee na bëgg a jiite, bëgg ab pal, bëgg a jiite, bëgg a gis leen ma ak maa fi ne, day deñ ci waa ji nga xamee ne dafa sax dàkk daa iman ci tudd sunu borom subhaanahu wa taala. Wa maylin, nee na ab jeng, maanaam jeng ci sa digganteeg sa boroom, ak jeng tamit di ut ay parparloo sa digganteeg nit ñi, nee na loolu luy jeex tàkk la ci ñi nga xamee ne sax nañu daa iman ci tudd seen borom subhaanahu wa taala. Mu ne wa maylin li tax bii li yaddin wa xiyaamin, muy ñaari point yu am solo. Nee na ki nga xamee ne moom dafa sax ci tudd Yàlla suba ngoon guddeeg bëccëg, ba tudd Yàlla bi dem ba jaxasoog moom, nee na day dem ba nga xamee ne day dem ci moom ba nga xamee ne maanaam bu doonoon kilifa, même bu ñu fóonee loxoom ak ñu ñàkk fóon loxoom moo bokk yem ci moom, dootul doon problème ci moom. Waaw. Waxi yaamin, nga ñëw ne saraax si biir nit ñi, ñii daal di jug taxaw di la nuyu, di la wormal, di la màggal ak di fóon sa loxo ak yooyu noonu, yooyu day daal di dem ba nga xamee ni kii tudd Yàlla ba tudd Yàlla gi jeexintal ci moom, ñu defal ka ak ñu ñàkk ka defal, ñu yëkkati ka ak ñu wàccee ka, ñu suufeel ka ak ñu kaweel ka, mooy bokk yem ci moom, dara dootu ko ci yëngal. Loolu nag tolluwaay la, Yàlla sama borom dimbali nu ci bu baax a baax. Mu ne fa innal ghamma wal hamma innahuma bi xadril xafla anillahi taala. Mu ne nag kaay ma wax la sama waa ji, mu ne gis nga lii de problème ak njàqare, waaw, nee na yooyu existé wul. Kañ lay dal jaam bi? Bu demee ba jaam bi sàgganee ci tudd Yàlla. Jaam bi bu demee ba sàgganee turu Yàlla wi rek, di tudd boroomam saa su nekk rek, nee na bu ko defee seytaane day daal di ñëw occuper place ci moom. Seytaane boobu mu fay boobu di fa am place nag, moo lay indil yenn njàqare yi, di la indil yenn xat-xat yeeg yenn gàllankoor yi. Mu ne ah, kon nag bu loolu amee, falaa yaluumanna al abda illa nafsahu. Mu ne jaam bi nag bu boobaa bu mu yedd kudul boppam. Mu ne iza taraadafat alayhi alhumuuma walxumuuma fa inna zalika innama huwa jazaun bi qadri iraadihi anillaahi. Mu ne jaam bi bu demee ba ay problème ak ay xat-xat ak ay gàllankoor di dal ci kawam, mu ne loolu lu ko Yàlla fayee la ci dëddu gu mu dëddu boroomam ci xolam. Mu ne kon nag fa man araada dawaamu suruur fa alayhi ala dawaami zikrillahi taala. Képp koo xamee ne bëgg nga foo toll sa xol di naat, sa xol di féex, doo am problème, doo jàqate, doo jaaxle, sa borom doon sa wéttal saa su nekk, mu ne na nga sax ji tudd Yàlla saa su ne foo mën a nekk, ndax Yàlla moo ne ana jalisu man zakarini, man de man Yàlla maa ngi am ak jotaay ak ñi nga xamee ne dañoo sax dàkk ci di ma tudd. Kon kuy jotaay ak Yàlla nag, kooku xolam dina féex, xelam dina ubbeeku, ruuxam dina dal, dundam dina teey, te léppam dina baax. Yàlla sama borom defal nu ko. Ñu ngi jéggalu tey jéggal ñëpp, di ñaan sunu borom Yàlla may nu dégg ak topp. Lu ñu si juum Yàlla na ci Yàlla jéggal, waaye lu si jubit ci mbaaxu Yàlla la, ci barkeb Seydina Limaamu Laay sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala seydina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima.